Mooy kan? Loolu laa bëgg nga décortiquer ma ko parce que man.
Ok, léegi tëjal sa micro, ma ñëwal la si kon.
Commencement ba fin.
Merci. Ok, pour yéen ñi doog a ñëw, ngeen déglu ma briefing bu gaaw nu mu demee. Waa ji Ndar la dëkk, booru Bango. Dafa dugg keroog ci live boy boobu ñu naan juge, daa di wax ak juge parce que Malick Naar dafa toog ci réseau yi naan man sama immeuble bi, sama immeuble bi. Paa bi toog Ndar dégg ko, xam na Malick Naar nag. Daa di gis boy bi di live, mu bind ko message, jox ko numéro, mu daal di koy woo, boy bi enregistré ko. Si audio yi ñuy teg, mu ngi naan Malick Naar amul immeuble, étage la yor, deuxième la, te deuxième bi pareegul, première bi rek moo pare, raax sax raaxagu ko, te ubbeeku quoi, naan Malick dafa bew, dafa fuuy, di yàq der, di wax. Léegi comme àdduna yëpp ay dégg live yi, paa bi dafa bëggoon boy bi changer voix bi pour ñu bañ a xam moom la. Boy bi nag changer wul voix bi. Léegi am ñu toog dégg voix wu paa bi ne ah, kii du diw. Ba ñu ne kii du diw, moom la kay. Am ku ne diw bi de moo gën a yées ñëpp, mu ngi dem ci ay live di naan day xas Malick Naar, moo gën a bon ñëpp. Ñu ne ko ah, nu mu demee? Mu ne ko fii la yor ñetti jabar, dem di bëgg tëddee jabaru jarbaatam. Si la jarbaat bi ñëw expliquer. Jarbaat bi dugg na sànq si live bi en direct. Ma ne ko lu xew? Jarbaat bi dugg na si live bi, xaar ma expliquer la, ma daanal. Jarbaat bi dugg na si live bi boobu ñëwagoo. Ma ne ko lu xew? Mu ne sama jabar moo ñëw expliquer ma que sama nijaay daf ko bëgg tëddee. Parce que lan? Parce que nee na moom jarbaat bi nee na paa bi politicien la, daf ko doon wutal ay client temps élection. Ba mu ko wutalee ay nit, ñu dem si paa bi war leen fay, paa bi fayu leen. Mais après moom ba mu demee si kër gi, paa bi dafa yëkkati benn téléphone Tecno Spark may ko xale bu góor bi. Ba mu ko mayee xale bu góor bi, ndeke Spark bi dafa am Wave. Léegi paa bi ba mu demee gis ne Wave am dem na, si la dem agence Wave, si lañ ne Spark moo retiré xaalis bi. Paa bi jàpp ne kon Spark am mooy ku mu may xale bu góor bi. Léegi ñu nar a yóbbu xale bu góor bi police. Bañ nar a yóbbu xale bu góor bi police, jabar ji ne xaaral ma dem wax ak paa bi pour mu jéggal sama jëkkër. Léegi xale bu jigéen bi ba mu demee di wax ak paa bi, paa bi xool bët ko xale bu jigéen bi, mën naa sax jéggal sa jëkkër boo bëggee jaar ak man action quoi. Xam nga, léegi xale bu jigéen bi dem si jëkkëram ne ko dem naa gisi ji sa nijaay, moom de nee na sax mën na la baal, mais à condition mu ñëw tëdd ak moom. Jox na ma sax rendez-vous, naa ñëw béréb sàngam fekk ko foofu. Xale bu góor bi ne sama nijaay bi takk sama rakku yaay, sama magu yaay, moo la bëgg iri, fan la la iri? Jabar ji ne béréb sàngam. Mu ne ko léegi pour ma am preuve, jëlal sa téléphone nga def sa poche, nga dem nga wuy ji ko. Boo ko wuy ji, lépp lu ngeen di waxtaane foofu nga enregistré ko pour ma am preuve. Xale bu jigéen bi daal di dem wuy ji paa bi, commencé enregistré paa bi. Si audio yi yaa ngi siy dégg paa bi mu ngi naan yow sa jëkkër moo jël xaalis bi. Xale bu jigéen bi ne sama jëkkër du jël kat. Yéen a koy dégg si audio bi. Léegi xale bu jigéen bi ne ko paa bi ana 100 000 yi ma digoon? Paa bi ne ko non, mun naa la jox 50 000. Si audio bi ñu ngi koy dégg, mu ngi naan 50 000. Booy bi ne ko duma laal 50 000 parce que yaa ma digoon 100 000. Paa bi ne ko gum 50 000 nga gérer, bu jeexee ma jox la beneen 50 000. Loolu yëpp ñu ngi koy dégg si audio bi ñu teg lu ko booy bi enregistré. Booy bi di avancé, paa bi jékki-jékki di dugg si néeg bi pour jéem a laal foofu booy bi. Booy bi mu ngi koy naan tonton foo jëm? Paa bi ne ko ñëwal kaay, viens. Mu ne ko ay tonton, mu ne ko viens. Ñu jékki-jékki nu booy bi avancé rek, paa bi ne coppat, booy bi yuuxu. Boobu nag xam naa bébé yi la laal. Mu ko ne tonton bul ma tiital. Booy bi mu ngi ko def si enregistrement bi, teg naa ko fii, ñëpp a ngi ko doon dégg. Yaa ngi dégg? Léegi nag booy bi comme am na si loolu yëpp preuve, daal di génn ñibbi, dem wax ci jëkkër bi, déglul enregistrement bi, preuve nga bëggoon, déglul. Jëkkër ji play, daal di dégg fu ko paa bi ne dugg sil ñëwal. Booy bi di ko naan ana 100 000 bi? Paa bi di ko naan 50 000 laa lay jox. Lu tax paa bi di ko naan 50 000 laa lay jox? Lu tax paa bi di ko naan dama lay gérer 50 yi, 50 yi si des? Kon mu ngi doon waxaale. Kon.
Kon y a quelque chose te audio bi mu ngi fi, audio la. Yaa ngi dégg? Léegi nag loolu mooy débat bi. Paa bi moo dem ci live bu jàmbur doon yàq Malick Naar, Yàlla àtte Malick Naar ak moom. Mooy li daloon maire boobu tamit jéemoon yàq Poté, Yàlla àtte kaj Poté ak maire boobu. Moo tax it képp kuy gis live di dugg di wax, sóoraaleel dina am ku la xam, ku ñëw ku la waxal. Léegi nag mu ngi noonu, xaw ma ndax comprendre nga.
Waa kay, léegi nag comprendre
Léegi wuy ma, léegi xaaral, xoola. Léegi pour nga gën a comprendre, xaar ma teg audio jëkkër ci, comme da ngaa tardé woon. Te tëjal sa micro, ma teg ko. Waaw, déglul jëkkër ci lii la wax.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Waaw, gars yi dañ ma doon expliquer problème mu paa bi, xaw ma lan mooy paa bi duggoon ci live bu booy bale di yàq deru Malick. Après finalement ndeke dafa am problème ak xaw ma sa jabar, xaw ma lan nu affaire bi demee.
Waa ji, man ak man sama nijaay laa ko jàppee woon. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Amul lu mu doon def te du ma wax. Te man tamit dama naan bàyyi sama lépp di ko topp si lépp lu mu bëgg. Rek laa doon waxal. Yàlla def ñu may ma soxna, te moom bokkoon na si ñi nga xam ne ñoo demoon ñaani xale bi. Yaa may dégg bu baax?
Bu baax.
Élection jot, moom ci parti Macky Sall la bokkoon. Daf ma daan woo, ma koy dajaleel ay booy, mu leen di yóbbu, bu ñëwee mu xool lu mu leen jox. Un jour mu woo ma ni ma naa ko dajaleel sama booy, dafa bëgg dem xaw ma élection amoon biir fii nii, ma dajaleel ko ay booy yu bëri ñu dem. Mu ne daf leen di jox ku nekk 3000 francs. Yaa may dégg?
Waaw.
Ñu dem, ma ànd ak booy ñu dem, ba ñuy ñëw ñu dugg si bus bi war ñibbi si. Mu wéef ma xaalis si numéro bi ma ko wéef, numéro bu amul wéef. Woo ko ni ko numéro bu amul wéef, mu retiré xaalis bi. Ba ñibbee ba koñ ba, ma koy laaj morning bi, mais dafa bañ. Mu ne ma booy foog ñu ñëwal seen bopp, te waxul woon ak man loolu noonu. Ñu def si ay 3 jours, 4 jours. Fekk dafa am benn Spark 10 bi nga xamante ni gàllem laa ko jële woon, doomam moo ma ko mayoon. Te Spark 10 boobu sama benn numéro tante moo si mos a ubbi Wave ak sama numéro soxna. Mu ni dañu retiré si Wave am 90 000. Mu woo waa Wave, ñu ne ko Spark 10 boobu moo ko retiré. Maanaam moom ñu wax si li ñu si wax ba mu dee. Man ma close, mu jàpp un jour mu tasante ak sama soxna, mu woo ko. Ni ko yow lan nga xam si affaire de Wave bi 100 000 yeeg nii ak nii, expliqué daal. Soxna si ni ko yow diw, yow Malick Ndiaye, yow képp kuñ mës a ñëw si yow ni la Moustapha day jël loolu wa yow waroo ko gëm, ndax man mii di soxnaam musuma xam loolu si moom. Yow yaay premier nit bu mu mësee dégg loolu sa gémmiñ. Commencé dugg débat naan ko est-ce que mën naa la jox 100 000 te sa jëkkër du ko yëg.
Ok. Mu wax loolu sa jabar.
Ay loolu man.
Coupé de, dégguma li nga wax léegi. Nga ne ba mu wooyee sa jabar ne ko mun na ko jox 100 000, xaw ma lan, nu mu demee.
Mu ne ko ndax mën naa la jox 100 000 te sa jëkkër du ko yëg. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Xale bi ñëwee si man wax ma ko. Ma ne ko comme que dala woo, neen la guddi nga ñëw wuy si ko këram. Yaa ngi dégg?
Bu baax.
Booy dem na nga taal sa enregistrement ndax bëgg naa xam lu muy wax ak yow. Ba mu demee nag si laa dégg mbir yooyu noonu yëpp am. Boo dégloo, envoyé naa ko audio yi, da ko déglu bu baax. Man yow mi may waxal sax xam naa bu baax ni nii nii sax mën nga ma am enregistrement.
Si, dama bëgg mu leer rek.
Dëgg la, mais man li may wax du dara li nga xamante ni dama si ruux wala dara. Mais dama bëgg tamit
Si, preuve nga doxee.
Balaa ngeen di def dara wala balaa ngeen di wax dara tamit.
Preuve.
Nday mbili gi da ngeen may informé, man ma xam nu may
Moom laay wax nii, moo tax ma ne Malick na ma la paas ba ma xam nu kaa bi demee, parce que man it lu leer laay wax.
Dëgg la.
Waaw, yow mii di jëkkëru xale bi, yaa ne comme ni nga expliqué nii, yaa wax sa jabar na dem mu piège ko, mu déglu lan la koy doyee ba nga am lu leer. Waaw, après ba sa jabar demee taal enregistrement bi di ko enregistré, mu koy proposé 100 000 après.
Mu koy proposé 100 000 ba di ko jéem a forcé pour fóon ko si audio beeg lépp, boo déglu si audio beeg lépp.
Si, yónnee nañ ma ko, mu naan day phone boy beeg yooyu.
Waaw.
Léegi. Waaw, ma ne sa réseau bi moo doon daw.
Yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg, waaw.
Xam moom moo takk sama tante, sama raxu yaay.
Moom paa bi di doxaan sa jabar moo takk sa rakku yaay.
Mu Non, doxaanu sama jabar, moom mi bëggoon dund loolu ak sama jabar.
Waaw, mooy doxaan bi rek. Moom moo ko propose sa jabar 100 000 pour tëdd ak moom, affaire yooyu mooy doxaan bi.
Yaa ngi dégg? Ministre des étrangers de l'extérieur.
Waaw.
Am na ay papiers yu ñu leen maye fii, ñu fiy jël ay nit di leen yóbbu Espagne ñu liggéey. Man mu dem ba dig ma si yooyu ba ma bokk si ba dugal samay kayit, def lépp lu ma war a def. Man ak beneen mbokkam bu dëkk Bambey ñoo waroon dem.
Ok.
Mbokkam boobu noonu dem na, man daf ma rocc ci suuf, dem ni man dama réew. Jaar ci suuf, ma am problème ak xale bu jigéen bi, mu dem kër xale bu jigéen bi ni fa man damay tux yamba pour daal gars yi tas sama diggante man ak xale bi.
Ok.
Nii laa si toll, mu jaxase suñu ay famille ak lépp.
Léegi sa jabar bi, yow da nga tàggoog moom?
Man ak moom dañ tàggoo.
Actuellement?
Waaw.
Waaw, mais yow léegi waa ji ba mu defee noonu nga am preuve ba sa jabar kii mu koy jéem a laal ak yooyu ndax 100 000, jéem a koon porte plainte, yóbbu ko police ak yooyu?
Man mënu ma ko def dara, xam nga ku takk sa raxu yaay.
Mën nga ko def dara kay. Ah, bañ a def dara. Sa jabar nit sarax ku takk saraxu yaay ba nga iri sa jabar pour laal ko, nga yëg ko, doo ko dem plainte ko wala nga dem ñuus ko?
En tant que délégué de quartier.
Mais même bu nekkoon Yàlla, ah oui, même bu nekkoon président sax, xaw ma la ak délégué de quartier.
Waaw, dama en tant que délégué de quartier mu dem di def loolu, surtout ki nga xamante ni man liggéeyu ma, def ma dara. Man dama daan toog fii di dem géej, mu may woo, may bàyyi lépp di ànd ak moom fépp fu mu jëm. Te tey amuluma benn revenu, maa nii toog loxo neen joob ma dem ma dara. Nii lañuy romante, ça va, ça va bien. Nii la demee.
Léegi sa sëy ak sa jabar bi, lan moo ko tas? Action boobu wala leneen a ko tas?
Déedéet, man ak soxna si dañu amoon problème.
Ah, ok.
Waaw, dañu amoon beneen problème bu dul loolu. Moom nag si problème boobu la profité jaar si suuf.
Gars yi, tapote leen waaye.
Dem ni man, xam man sama nijaay la, mu dem ni man maa ko wax ay musuma bëgg xale bi, xale bi léegi mu ëmb ak comme que am nañu problème nii ak expliqué fay affaire daal, jaxase ma ak xale bi.
Te moom si boppam moo bëggoon iri boy bi moom si boppam. Te am na jabar moom, ak benn jabar la wala la?
Waaw.
Am na ñetti jabar nii nii?
Waaw.
Est-ce que
Doylu de, gars yi.
Musiba la.
Garaaw, trois femmes.
Nii la demee.
Ok, léegi moom mu ngi Ndar foofu?
Waaw.
Léegi an sa jabar? Sa jabar mënu ma am numéro am pour am si moom information pour gën a leer?
Ko kay téléphone sax amu ko.
Ah bon?
Te moom wax dëgg fa neex Yàlla. Ah.
Waaw.
Bëgguma ko Ndax preuve yi ma la jox rek.
Bëggoo si dugal. D'accord, non, preuve kay, yow kay def nga preuve parce que enregistrement bi, jabar bi gis naa kay fu muy waxee fukki.
Waaw, mu ngi noonu. Yaakaar naa ni yéen ñi doog a ñëw dégg ngeen ko. Sëñ Pape, yaakaar naa ni leer na. Preuve yi ma teg moom, wax dëgg fa Yàlla, waa ji moom am na fu mu doon iree jabar bi ne ko ne bisimilah, waxay la, waxay la, waaw.
Waa, leer na, leer na naññ.
Bisimilah, ñu ngi lay déglu. Gars yi, ñu tapoter s'il vous plaît.
Parce que dafa am ñoo xam ne dañuy soog a ñëw comme man. Mbambax nañ topp ma, ñu ñëw riirandoo dugg ci sa laay bi, fekk la fi yaag say nit tabar fa kàlla. Ñu bëgg a xam lan moo xew. Li nga expliqué leer, muy paa bi nga taf ci ginnaaw, moom moo dugg ci laay fu jàmbur ne dafay yàq Malick Naar. Te moom ci jëmmi boppam, yàq gi muy yàq Malick Naar, moom ndakate moom moo yàqu yi xeet. Liñ naan dangay am ku gis sa kilo day di lijjanti doxatu jàmbur. Malick Naar nag ak Amina Poté, man mi dem ba jàkkaarloog ñoom ba gis leen, gis seeni kanam, gis seeni jëmm, gis leer gi nekk ci ñoom ak mbaax gi ak yiw gi ak dal gi. Li bas cung naan c'est pas les marabouts, c'est Dieu. Ku yebul may leen jàmm, ku bañ nag sa gàcce ci diggu pénc mi, ku yebul sa gàcc, ku bañul sa gàcce ci diggu pénc mi, àddina bépp di la coow, ku bañul sa torox tànge, ku bañul sa tumuranke, ku bañul wàcc ba zéro, bu yeboo nga bàyyi Malick Naar ak Amina Poté. Gis nga yéen, dama leen koy wax yéen sénégalais yi tout le temps, waaye du ngeen bàyyi xel ci li may xoolal. Doomeraa mi di ma woo, tàmm nañ sumay laay fekk ñu may woo mel ni ay dëmm. Yéen a ngi dégg, dama leen koy wax yéen sénégalais yi, xari kali xaaral ma def mode non déranger ndax ay dëmm lañ.
Yaa may dégg? Dama koy wax tout le temps naan sénégalais yi, waaye ñoom su ma leen di wax duñu comprendre li may wax, parce que ñu ci bari gëmunu Yàlla, xamunu Yàlla, xamunu mbiri Yàlla ni muy doxee. Gis nga, Yàlla bindul jaamam yi ba pare toog di leen seetaan, déedéet. Yow sa doom bi nga xam ne yaa ko jur te defaroo ko, sàkkoo ko, tëdd ak yaayam rek wala tëdd ak baayam rek, nga ëmb wasin ko wala sa jabar wasinal la ko, doom jooju tey bu ma ko fekkoon mu toog, su ma ko jugee ne dama koy tëgg pes, yow ndey ji boo yoree kuur di ma ko yan, baay bi boo yoree sées di ma ko yan. Asamal ak Yàlla mi nga xam ne dafa jël taawam defar ay jaamam 9 mois ci sa biiru yaay, mu jël taam di la defar, nga màgg mu yor la, nga nekk xale 1 an, 2 ans, 3 ans ba 40 ans, 50 ans, di la defar defar bu rafet, di la aar, di la sàmm, di la taxawu. Ab doome xaraam bu jóge foo xam ne kenn xamu ko, jóg nag ne kii Yàlla defar foog ma yàq ko. Yow yaay yàqu, waaye ki ngay jéem a yàq du yàqu. Am na jaam ñoo xam ne Yàlla moo leen bind ba pare tànnal leen boppam, comme yow ni ngay amee 1000 doom wala ñi ngay amee juróom benn doom, waaye toujours am na doom boo xam ne moo lay gënal ci say doom, nga wax ko ak nga ñàkk ko wax wala nga nëbb ko en privé. Waaye sa doom yi buñ dee cinq lañu, am na koo xam ne nii moo la gënal ñépp ci sa doom yi, waaye doo ko wax. Noonu la Yàlla nag amee ay jaamam ñoo xam ne daf leen tànn ci biir jaam ñi, bëggal leen boppam, aaral leen boppam, téyel leen boppam, ba képp ku jóg pour ne daf leen di toroxal rek, Yàlla day taxaw toroxal la ci diggu àdduna bi. Looloo dal Malick Naar ak Amina Poté. Doome raam yi jug yëpp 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 ak dëmm yi jug yëpp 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 ne dañuy toroxal Malick Naar ak Amina Poté. Ñii bu ñu toroxul, ñii nit ñi jéppi nañ leen, ñii nit ñi xeeb nañ leen, ñii wayadi nañ, ñii ñàkk nañu classe, ñii ñàkk nañu personnalité, ñii ñàkk nañu fayda. Kon nag ngeen war a lem seeni lenge, lem seeni xuur bu ci góor ñi bokkee, jigéen ñi fatt seeni lëf, góor jigéen ñi fatt seeni tuun, ngeen bàyyi Malick Naar ak Amina Poté ñu sëy seen sëy, nekk ci seen jàmm te xam ne Yàllaa leen fi dëj. Dama leen ne woon bu ma duggee New York luy doy doy, cuuraayu dëmm laa indi fii. Dama ne neewoon naa leen kaa bii, barke alxuraanu karim, bu ma ci sooboo, bu ma duggee New York, dama ne la luy doy dafay doy. Démb laa naroon na ñibbi, tey jii laa naroon na ñibbi, suba lundi, ndax ajartu mbaalo daaboo ngi toj xew mi, mi ngi toj New York, dëbb ko, may nañu lu ne, defal nañu lu ne. Maa ngi ni di préparer pour dem ca réception ba. Waaye le jeune milliardaire, sama naaru darmanko bu rafet bu am maanaa bi, ànd ak jabaram ju rafet ju yiw ju sell ji, soxna Amina Poté, ak sang bi Faal, Sëriñ Malick Naar. Léegi la ñu coupé ak man, ne ma mbaaya, ma ne ko ah, mu ne ma dama bëgg nga toogaat New York fii, damay teral Amina. Malick Naar nee na.
Non.
Waaw.
Ah.
Yéen dëmm yi, yéen dëmm yi, nuus laa leen di indil. Comme que liy dagg seen xol ba tax ngeen jëfru di rey seen bopp, yéen dëmm yeeg noo xóor yi. Malick Naar nee na sëgam moom dafa takk Amina Poté, defalagu ko dara, compal ko tuuti ci li mu ko war a defar, da ko compal, teralagu ko de. Daf ko compal kese, ne ko ñamal xorom. Ngeen di jëfru, di rey seen bopp, di përier, di daaw, di dal ci suppu jalañ yi. Malick Naar nee na nag li mu waroon a defal Amina Poté, jël na décision da ko koy defal.
Ah.
Te nee na ma nag kenn doyu ma. Nee na ma nag mbaaye kenn doyu ma, yow laa bëgg ma ànd ak yow di teral Amina, nga di ko jël, àddina bi di ko gis, may sagal Amina, nga di ko filmer, àddina bi di ko gis, nga di ko snap, di ko TikTok, di ko Instagram, di ko Twitter, di ko WhatsApp, yóbbu ko Facebook ak fu ne. Barke alxuraan karim. Waaw.
Ku muy defanteel?
Dama ne.
Ku muy defanteel?
Démb la Xanaa cotti noonu Amina yeeg noonam. Lii de la Malick def, cottante. Xam nga cottante. Barke Alxuraan, dañuy cottante. Ku la dëjj nga dëjj ko.
Ah waaw, na leen baal nag. Na leen baal.
Dama ne Malick, ku ko dëjj mu dëjj la, ku ko dëjjul mu dëjj, mu dem ba ngaay ca dëjjante ba. Dañuy dëjjante. Dama ne ku yebul préparé jënd connexion, boo amul connexion nga dem wuti wii fii. Malick Naar bu subaa lay téegal maami nooni Amina Poté yi. Bu subaa la taasukat ba naan bu subaa ca ngoon.
Naam.
Barke Alxuraanu Karim, naar bee pare léegi la may yónnee xaalis su bari Californie.
Kon naroo ñibbi?
Te bu ko Ñibbi, man maa ngi fi ba jeudi. Barke Alxuraanu Karim.
Pape, sa séjour New York neex na nag.
Barke Alxuraanu Karim laa la ne maa ngi fi ba jeudi. Naar bi yónnee na ma xaalis su bari ne ma fayaatal hôtel bi nga nekk. Waaye man dëmm yeeg nooxóor yi ak jinne yeeg rab yi, démb ba ma nekkee ci laay bi dama ne maa ngi fii. Sànq laa yeewu, am ñu ma woo ne ma mbaaya hôtel bi nga nekk xam naa ko, dinaa ñëw seet si la. Ma ne leen duul. Bu ma kenn seet.
Ah, yow da nga siis nag. Waaye da nga siis.
Dañuy wayaan Si, dañuy wayaan si, dañoo ndóol. Ma ne seetantew ma.
Nga sedd leen nag, yooyu du la wàññi dara li nga dajale fan yii yëpp.
Seetantew ma. Man fi mu ne New York kenn intéressé wu ma, naar bu ñuul bee naar bu xees.
Mbaye nag àdduna du noonu nag, buñ la teralee da ngay teralaate nag yow it.
Déedéet, déedéet, jamono bi jamonoy loo am def ci sa bopp la. Àddina bi Dafa jamonoy loo am def ci sa bopp la.
Waaw. Foofu la jamono toll.
Jamono fii la tollu dekkali. Loo am def say bopp. Mayew ma, saraxew ma waa bu ma kenn woo social.
Foofu la àdduna toll.
Xanaa ma fekk miskin boo xam ne amul dara ak koo xam ne Yàlla mayu ko. Mu leer ma ne kii soxla na ko, ma jëkkati jox la te Yàlla tax, Yàlla fay la. Waaye jamono bii ñi ngay jox sa xaalis di leen ko may, bu ñu paree ñoo lay saaga, toroxal la, yekk la lu mel ni talaatay ndeer, naan la doomeraam jéeg dëmm bi. Moo tax ku ma woo ma ne la maa bañ. Woowantewu ma kenn, dugalantewu ma kenn, ambiance ma kenn. Maa ngi nii ci sama bopp. Malick Naar lay topp, Amina Poté. Ku leen bëgg ma bëgg leen, ku leen bañ ma teegal ndayam. Réew mi yëngu. Fii la réew mi toll.
Pape, yamal nag.
Barke Alxuraanu Karim, Maris nag.
Mu ne nii da ngaa musóoru, da ngaa musóoru takk sa ndigg nii fas yéene defante.
Dama ne la. Démb ñi seetaan xew bi gis nañ, démb ñi seetaan xew bi gis nañ ci yebbi bi ñu teg ay pañe def ci ay sërëki, ay jaljaleeki, ay nalleeki, ay diggi jaag lu ne. Yooyu laa jël fi ne beeco laa woddoo, def ci fukki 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 feru toj sa xuur, def ci jaljale yeeg building yeeg yëpp ak mbaal mi nga xam ne moom la góor ñiy mbaalee, moom la jigéen ñiy mbaalee góor ñi, lépp laa woddoo fi mu ne nii. Damaa takk ba mel ni sayu sexaw. Dama la ne ñi bëgg Malick Naar laa leen wax, jamono bii topp ma kenn, Malick Naar lay topp ak Amina Poté. Ku leen bëgg ma bëgg la, ku leen bëggul ma toj sa cottu ndey. Réew mi yëngu. Lii laa wax.
Yow it tamit.
Ah.
Yow luñ la dóor, luñ la arrêt biñ la dóor metti saf na de.
Aw ma ci droit.
Pikiir biñ la bi leen Malick Naar pikiir dafa saf.
Xaaral ma wax ko ci français, comme que nit ñi dégguñu français. Au moment là où je vous parle,
Naam.
moi Pape Mbaye, je ne topp personne. Je topp que Malick Naar et Amina Poté. Kii bëgg Malick, kii bëgg Amina, je te bëgg. Kii bañ Malick, kii bañ Amina, je toj sa cottu ndey. Fàtte naa ne réew mi ñu ne dégguñu français, anglais lañ dégg. Xaaral ma ko ci anglais.
Boo koy wax si anglais, TikTok di dagg sunu live, bul saaga si anglais.
Pape Mbaye war naa nekk ci live bi ngay def sa yëf doxum xarab yi.
Fu mu ne moo tax kay ma ne Malick Naar pikiir bi mu ko pikiir, lan la la pikiir?
Yow amoo kersa si man. Man ngay gaaral ci social bi, man nga dégg naa la ngay gaaral ci social bi. Faalew ma la.
Non, le problème mooy fu mu ne nii sunu cas bi da see waxul sax xale bu jigéen beeg ak yooyu. Pape, ñëwal si loolu nag yow it.
Xale bu jigéen ban?
Xale bu jigéen bi dem nijaay bi naroon ko tëddeeg yooyu.
Kali, kii dama ko bëgg bàyyi sama àdduna parce que yàq na sama àdduna. Démb nelaw ma ba topp ko ba yenn heure. Kii dama ko bëgg bàyyi.
Californie.
Naam.
Fi ma jëm, fi ma duggee foofu la, ndax xale bu jigéen bi li waral tëdd geeg paa bi li ko fi indi Malick Naar la.
Paa bi moo jug ne dafay dem toroxale Malick Naar. Nee na Malick Naar amul fu mu dëkk, raaxul. Pale boobu ñu koy waxal ak buildingam boobu. Wax fa dëgg Yàlla, mu ne Malick Naar amul fu mu dëkk, amul fu mu ne. Dugg ci ay live ne day toroxal Malick Naar. Yow tegaguñ ci une semaine, Yàlla weer la comme ni mu weeree woon madame Coquette ma ca France ci Amina Poté.
Maire bi.
Waaw. Yow góor gi ci mbaxane bi nag, papa naa mbaxane bu xonq, yaa toroxal sa bopp parce que kilifa nga woote. Nee nga kilifa nga, nee nga wàlliw nga. Ba pare nag tooñ nga Macky Sall, Sall ngaari lam tooro da buuru gédé. Nga ne APR nga bokk, defati réew mi Kaliphone, kii tooñ na la yow.
Waaw, tuutil na ma.
Tooñ na la de. Yow papa naa mbaxane mu xonq, kanamam gii muy mel ni azula boo.
Waaye azu bu la laay balay suba tamit yow yaa ko tooñ.
Sama xarit ba azula boo, azula boo rek laay topp man, sama xarit ba.
Waaw.
Kanamam gii muy mel ni azula boo.
Bu la sampalee suba moom suñoo nekku si.
Dama ne Yow lan nga séq ak Malick Naar? Ak ban xeeti iñaan ak ban xeetu soxor moo la war a topp ba nga war a taxaw ci dugg dugg ci ay Live ne da ngay yàq Malick Naar, ba war a dugg ci ay live ne da ngay toroxal Malick Naar?
Ba TikTok bi yëngu rek.
Malick Naar woowul ay jabaru nit, ay jabaru jarbaatam, ay jarbaatam ne da leen di tëdde. Malick Naar du wuyu, Malick Naar du bandi, Malick Naar du sàcc, Malick Naar du agresseur, Malick Naar jaayul lu ñuy tere, Malick Naar deful money laundry, Malick Naar triyandewul, Malick liggéey lay def. Dama la ne Kaliphone, barke alxuraanu karim, dama la ne faalewuma Malick Naar, faalewuma Amina Poté. Ba di leen fenal, kaay ma wax la. Hey, dama ne lu ma Malick Naar mënta may ci àddina, barke alxuraanu karim, maa ngi tëdd ci koom te soxlawuma ko, mënuma koo jaay. Lu ma Malick Naar mënti may ak nu som ba toll, yor naa som boobu lu mat 100 fois.
Da ngaa riis nag Eh Pape.
Tëdd ko. Takk ko, dugal ko ci samay compte bancaire, yii ma takk ko ci ay mbuus, yii ma def ko ci suufu matelas yi, yii ma def ko ci suufu randal yi, yii ma def ko ci ay suufu poos.
Jàppale ñi amul nag yow it.
Te xoolal, mënuma koo jaay ndax aw ma benn soxla bu ma ko war a jaay.
Mais jàppale ñi amul.
Kon man duma fenal Malick Naar, duma fenal Malick Naar, duma fenal Amina Poté.
Mais dimbaleel ñi amul.
Maa leen dimbaliwul, sama bopp laay dimbali. Jamono bi fii la toll, ma kenn fat ku waay lu waay wu bëgg wu demal wuti ko. Yaa ngi dégg? Duma fenal Amina Poté, duma duulal Amina Poté, li am lay wax. Malick Naar moo ma woo téléphone booba Amina Poté sax sëyagul ak moom. Appel vidéo, barke alxuraanu karim, ramasi ne ma mbaaya Malick Naar daf laa bëgg a teral. Keroog bi ma wooyee Malick Naar di ko jox sama numéro zel, mu woo ma téléphone booba mi ngi liggéey, mu ne ma mbaaye maa ngi nii ci liggéeykaay bi, mais maa ngi wut ku ma la zelal. Man sama zel bi doxul, mais dinaa lijjanti ci sama Zel mooy comme Wave waa Amérique.
zel. genre Wave
Mu ne ma booba maa nga nekk Gambie, mu ne ma xaaral mbaay, parce que bugguma wax ne ma sama zel bi doxul, wala mu ne ma xaaral ma yónnee la dara. Man su ma gàttee xel ma ni i mbaa Malick naxuma. Mu bëgg maa won ni mi ngi liggéey kaayam, mu taal caméra wam, taal caméra wam vidéo, ne ma gis nga ma mbaay, maa ngi nii sama liggéeykaay, sama apprenti yaa ngi nii. Malick Naar fi muy liggéeyee boos la fa, ay tubaab, ay tubaab la jiite. Barke alxuraanu karim ak Yàlla bu ma ñibbi Atlanta.
Gis nañ ko.
Lii may wax, su dee Malick Naar defu ko ma gis ko, Yàlla bu ma ñibbi Atlanta. Malick Naar sol tëneem, tubaab yi toog, mu ne leen ay hello my bro, di wax tubaab bu xees pecc, du tubaab bu ñuul, du tubaab boo xam ne yaay ji nit ku ñuul la, papaam ku weex, wala yaay ji nit ku weex, papaam ku ñuul. Malick nekk fa yor wokki tokka yii nga xam ne allo yes yes, ku mu bëgg a woo ci wokki tokka bi la lay woowee. Ma ne ko kon Malick fii ngay liggéey? Mu ne ma maay man fii laay liggéey. Bàyyil gaay yi wax, man damay daan sama doole. Bi ma duggee Amérique ba tey daan sama doole laay def. Ci laa ko jàppee. Man kali man du ma ànd ak bandi, du ma ànd ak wuyu, du ma ànd ak koo xam ne da ngay def lu bon, parce que ñemewuma gàcce.
Man bugguma ànd ak sama nit di la tagg, di la wax lu baax ba àddina bépp xam ne kii nitu mbaaye la, nga xëy def musiba boo xam ne dañ lay teg ci benn place, nit ñi di la xas, nit ñi naan waxoon naa ko, may am gàcce. Man ku may àndal damay xool ni kii bu ma ànd ak moom ëllëg du ma teg gàcce.
Dëgg la.
Zéro faute sans défaut.
Dëgg.
Dama ne la, Malick Naar lii muy def ak lii muy maye ak fii mu dëkk ak teraanga gii mu am di ko wane, ma ni Sankara Mbaye kan moo ko ëpp visibilité ci réew mi? Ñaaxarañ loo kan moo ko ëpp visibilité ci réew mi? Man mii kan moo ma ëpp visibilité ci réew mi? Seeni sinaab ak seeni TikTok ak yëpp, àddina bépp dañ koy waxtaane. Te sénégalais iñaan nañu iñaan goo xam ne, soxor nañu soxor goo xam ne, nii ñuy demee di woote, di woo jabaru am Malick Naar naan ko sa jëkkër dafa takk jabar, sa jëkkër nangam, di ko jaxaseeg Amina Poté. Su leen leeroon ni Malick Naar nekkul ci yoon wala Malick Naar nekkul ci lu jub, kon ba tey boole nañ ko FBI yi wala ñu boole ko polisu Amérique. Waaye dañoo xam ne kii ci lu jub la ne, dañoo xam ne kii ci lu ci yoon la ne, dañoo xam ne kii li muy liggéey moo ko moom. La ma ko wax barki démb ne ko loo maye yaa ko moom. Moo tax nag ñu làmb fu ne baaxul, ñu ne xaaral ñu yàq sëy bi. Malick, zéro faute sans défaut, zéro faute sans défaut. Fii nga dëkk ni ñuy iñaana ko soxor naan hôtel la, waaye man damay jël, man damay topp kaa. Hôtel Californie du am boîte de lettres.
Déedéet.
Hôtel du am boîte de lettres. Boo wàccee ci lobby bu woo nee salaamaaleykum, boîte de lettres yaa nga fa, ñu naan leen appartement A1, A2, A3, A4, A5, B9, B34, B49.
Ca biir Amérique.
Ci alxuraanu karim, ca biir hôtel ba. Ca biir appartement ba dañ lay wax ne la appartement 1, appartement 2, appartement 3, appartement 4, appartement 5, appartement 6. Te dinaa leen ko jëlale ci bàyyi leen ba suba. Du guddi laa fa demoon, bëccëg laa fay demaat, jëlal leen ko ngeen gis ko. Xam ne sama waa ji tabar fa kàlla, macha Allah, du mbalit ci réew mii. Du juddu jéere, du mbadantaan, fii la dëkk, nekk ci dëkk nag, tekki ci dëkk ko gën. Malick, zéro faute sans défaut.
Tegal foofu sa baaraam. Ñii nar a participer dañoo bëri te gis naa ni sa baat bi
Nuyu naa sama yaay Fatou Cissé, nuyu naa sama yaay Fatou Cissé ak am zo suma rakk ak mineur ak Colette ak pain chocolat ñoom ñëpp.
Fatou Cissé, ubbil sa micro. Lan nga jàng si kaa bi? Comme sëñ Pape moom waxul si kaa bi, moom taalibe naar la fu mu toll nii. Fatou Cissé, kaa bi loo si wax?
Déedéet, xam nga li tax xam nga li tax waxuma ci kaa bi, Kaliphone?
Naam.
Soo gisee li tax waxuma ci kaa bi, man defkat dëkku defkat yi seen def miin naa ko. Tey su ma waxatee damay dalate ci kaw sénégalais yi, te boo dalatee ci kaw sénégalais ñu ne mi ngi ñuy xasati. Moo tax ma maandu ci seeni mbir.
Jëf ju ñaaw la de moom.
Ndax lii man bettuma ci sénégalais. Sénégalais kay yii bettuma ci, waaye boo waxatee comme man samay wax, man duma ko woddu. Xam nga sénégalais booy wax ak ñoom da ngay woddu say wax, te man su may wax du may woddu samay wax, ci digg bi laay jaar. Te damay bañ jaarati ci digg bi ñu gisati seen bopp, ndax sénégalais ñoo dàq def te bañ ku leen xas. Donc su ma waxee dañ naan mbaa yaa ngi xasati sénégalais yi. Moo tax ma jàpp man Malick Naar mi nga xam ne moo ma saf.
Lu mu demee nii moom dafa ñaaw.
Moo tax ma jàpp man Malick Naar mi nga xam ne moo ma intéressé ak Amina mi ma intéressé, takku ba mel ni sayu sexaw. Ku leen bëgg ma bëgg la, ku leen bañ ma toj sa cott ndey. Fii la réew mi toll.